Alors ñu dem ci ñaareelu poñ bi, mooy bu mujj bi, concernant wàllu caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waxoon nañ ko fi, waaye boobook léegi am na évolution bi ci am, ndax am na jéego boo xam ne jullit yi teg nañu ko ci Sénégal, dem defi ji benn marche sur place de l'Obélisque. Ci marche boobu nekk na réussite, waaye ca gannaaw ga Abdou Karim Gueye, muy membre bu Nitu Dëgg Valeur, activiste la, nee na ci wàllu li nga xam ne mooy Charlie Hebdo. Jamono boobu mu doon am, déggante nga ak Macky Sall ba mu waxtaan ak yow ba convaincre la ba ci teewaayam foofu sa Charlie Hebdo. Te pourtant moom président Macky Sall di njiitu as sénégalais yëpp, xaaroon nañ ko foofee ca place de l'Obélisque. Ak coow yiñ ciy gis, du coow sax, mais ay position yi nga xam ne dégg nañ ko ci. Yow lan moo ciy kàddu yi nga ciy sànni?
La ma ci daan sànni mooy dama baaxuwul di tontu. Mu ko baaxuwut. Ndax su ma dee tontu léegi tey du nu dem. Te ab jullit dafa war a rafet njort ci moroomum jullitam. Naka la Alioune Sall demee di toog ak Macky Sall di wax ak moom ci Charlie Hebdo? Naka la ko Alioune Sall di defee? Loolu buñ la ko waxee yow la nga njëkk wax mooy du dëgg.
Kon amul.
Billahi wa rabbil kaabati amut. Doy loolu.
D'accord.
Ab jullit day rafet njort ci moroomum jullitam. Man duma fumiste comme naafiq bay dox yu mel noonu. Su ma toogoon ak président Macky di wax ak moom ci Charlie Hebdo ji, xam nga ne kàddu ga may am ca Colobane moom lay am ca moom. Su ma ko mënta am toog sama kër.
Très bien.
Du dëgg. Càll laa jóge ñëw Dakar gii, jaay sama dund gi diine ji. Du dëgg. Ba ma amee 6 at ba léegi nag ci laa nekk, musuma def lu dul loolu. Ba ma amee 6 at bi fi ma toog, loolu rek laay def, musuma def lu dul loolu. Li ngay wax nii dañ ma koy nettali rek, ndax man bëgguma yëral nit ku wax ci man mu may jural ma di ko bañ, ndax bëgguma bañ kenn. Ndax suñ ne di wax na ci man ma kilika déglu ko, mën naa am ma dégg ca lu tax ma xaw koo bañ. Moo tax du ma liir audio yi. Li ma ci dégg gas néew damay dégg ñu ne nee na nangam. Ku wax ci sama jëmm ji baal naa la, waaye su ma sañoon ku ci wax wax ci lu leer nañ, wax ci lu wér, loo xam ne kenn du ko mën a wedd. Maa ngi jégul sax lii sax daw boo ko def. Déedéet. Wax ni ñu wax ci nii dama daan jàll rek sëgg.
Mais dafay am solo ndax am na ñu lay déglu, am na ñu lay seetaan, am na ñuy bàyyi xel njàngale mi ngay njàngale.
Waaw. Dëgg la. Waaye ñi bàyyi xel ñëpp nag xam nañ position Saliou Sall moom. Ñi bàyyi xel ñëpp mën nañ koo tontu. Ñoom seen bopp sax maa ngi leen jégul ñaari kàddu yi ma ci wax ak as néew. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Ñu tëjee foofu kon di la jaajëfal bu baax oustaz ci tontu yi.
Jërëjëf.
Am na solo li nga ma taamoo di ma defal, di ko defal sénégalais yi, mooy ndénkaane lu muy doon.
Ndénkaan mooy dañoo bëreegul ci àdduna si ñun jullit yi. Ginnaaw bëreegul nag, alxuraan daf na waxoon ne ku ci dégg ci sa moroom lu dul loola fa la nga faa jóg neel maa yakunu lana an natakallama bi hada. Suñu ma Abdul Xaadir ma wax nangam ba may la may njëkk wax mooy waxu. Loolu la ñu alxuraan dénk suratul xujuraat, moom la ñu dénk suratul nuur. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, kon ba aljuma ak jàmm incha allah.
Incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Kon ci kanam tuuti ñu indi numéro yi téléphone yi ànd ceeg yéen ginnaaw bi ñu yewee Cheikh Abdul Xaadir ci laajam bi am solo yi. Jërë ngeen jëf ci ànd geeg Sénégal 7. Jërë ngeen jëf ci biir réew mi ak ci bitim réew. Numéro yi séenaan ngeen ko noonu seen kanam, muy numéro yi nga xam ne ci la ñuy jokkoo ak yéen, mu di 77 883 41 83, 77 883 41 83. Ci li ñu des ci ay simili toll ci 16 simili wala 10 minute ak 6, Ñu door a yëkkati jataay bi. Booba ak bu yëg booba nag ku woote ñu jël la, tabarakallahu, ñu def commentaire xayrun, ñu def fi laaj xayrun. Bu laaj yi dee laaj yu yomb ñu tontu ko, bu dee laaj yu jafe ñu bind ko yóbbu, bu nu gisee ku nu ci tane mu tontul na ko, nu indil leen ko. Kon nu rek lay demee. Suñu jataayu tey mbokk yi mi ngi nekkoon ci xale yi nga xam ne ñooy dem ci mbëkk mi. Nu bëggoon a wane rek ne jóge ci barab dem ci barab, lislaam condamné wu ko, découragé wul ku koy defit. Li muy def daal mooy fexe ba kii jóg jóg li rijaali almustadafin wal nisaai wal wildaani. Su ko defee fi nga xam ne fi la ñu dëkk muy sunum réew, ñu fexe ba mel ni réew yële nga xam ne moom la nit ñiy dem. Bu ñu ko defee rek jàmm ne ñooy, jigéen ñi am lu ñu jàpp, ndaw ñi am lu ñu jàpp, mag ñi am lu ñu jàpp. Ku juddu jàng doo fay dara, ku feebar ñu faj la te doo fay dara. Loolu yu ci am am solo la. Kon nag nu bàyyante ci xel, ñaanal ñi nga xam ne dañoo des nag ci ndox mi. Waaw, ñu ñaanal leen, yal na Yàlla yërëm leen, masawu seeni mbokk, ñi bàyyi ay soxna ñu masawu soxna ya, ñi bàyyi ay waajur ñu masawu waajur ya, ñi bàyyi ay dëkkandoo ñu masawu dëkkandoo ya. Waaw, soññ sunu bopp ñun ñépp ci lu defar sunu penc mi. Mbay mi ñu programme ko, bàyyi ci xel ba mu nekk mbay mu dëggantaan. Ndax mbayum léegi ci àdduna ay xalaata koy def ak ay machine ak barab bu yaatu, ay hectare. Mbay moo xam ne kenn nit mën naa ne ci machine am bay 6 hectare. Ñoo ngi fàttaliku bi ñu nekk kub kub ñoo sunu góor ga, góor gi Alioune Sarr. Waaw, papa ñoom Ndey Sarr am na ko ne ci yoon wi. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa imam.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax, man la Baye As, Arabie Saoudi.
Baye As, na nga def?
Baye As, waaw.
Yaa ngi dégg waa Thiès?
Waaw, maa ngi leen di dégg, waaw.
Bisimilah.
Alhamdulilah. Waaw, dañoo bëggoon participer ci émission bi.
Waaw, yaa ngi ci biir, Baye As.
Déglu nañu njëlbeen waxtaan bi yëpp.
Alhamdulilah.
Waaye ma doon laaj, ma ne ndax li nga wax nii, ndax alxuraan moo ko wax? Ndax li nga wax am na solo trop ci réew. Vraiment, ndax bu fekkee ne ñi ñuy jiite, ndax dégg nañu yow li nga wax, ndax alxuraan li mu wax ci téere bi, ba tax ñoom dañ koo déggut wala dañoo gumba wala dafa am lu leen dal.
D'accord.
Looloo ma xaw a jaaxal daal.
Maa ngi ñëw.
Li nga teg fii, li nga wax fii lu leer naññ la, loo xamante ni ku ci tënku rek war nañoo mën a teg affaire yi ci yoon daal.
Incha allah, maa ngi ñëw ci tontu bi léegi bu soobee.
Beneen bi ci topp rek mooy li nga doon wax sànq ci jullit, parce que yow li nga wax nii sànq, Yàlla xam na ni man bi ma ko déggee ak ñi ma toogaloon, dama ni billaahi kii li mu wax nii du noonu.
Jox na tàkk.
Waaye nag comme ni nga ko waxee rek, yow bëggoo sax ñu ciy wax wala nit di ci tontu.
Incha allah, jërëjëf.
Waaye yàlla na la Yàlla fay sa xol, yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Amin, amin.
Suñu kanam, parce que li ngay def am na solo trop, kontaan nañ trop ci li ngay def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax di laaj wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Lan lay firi? Loolu lañ bëggoon a xam.
Incha allah, jërëjëf. Mbokk moomu Baye H la tudd, mi ngi dëkk ci Thiès, quartier bi ñuy wax Nduufak, waaye jamono yi ma ngi ca Makkatal Mukarrama, al mamlakatul arabiyatu saudiya. Ndax li ma doon wax ni alxuraan a ko wax, waaw, wax naa la suuratu Nisaa, muy surat numéro 4, mi ngi ko wax ci aaya 75. Suuratu Nisaa muy surat numéro 4 ba tey moo waxaat ca aaya 97. Ci ñaari barab yooyu laa jële li ma doon wax nii. Kon alxuraan moo ko wax. Alxuraan nag bi tubaab bi ñëwee ci réew mi dafa dox daanaka suñu digganteeg jàng ko kemtalaay kàttanam.
Wala bu ñu ko dee jàng dañ koy jàng ba tari ko man koo mokkal. Waaye ni ñuy def nag ci aw njàngam, dem université, dugg fag nangam, dugg nangam nangam, loolu nag mayu nun def ko alquranul karim. Mi ngi ñëw nag incha allah sayira, wala sax am na barab yoo xam ne fi nekk nii toll nañ foofu ci loolu. Yàlla na lépp àgg ak jàmm. Bàyyi as wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Sunu borom mooy wax ne moytu leen yee fitna, ndax fitna ay la te ay dem ci bopp borom.